Yàlla bu baax a baax, ndax ndam lii du chance, mérite la. Salif liggéey na li tax mu am lii, ndax roi bi miin na kër ga. Kon ñi ngi wax Modou Lo di courage, ah, démérité wul. Di ñaanal Yàlla Salif, ndam li yàgg ci moom, yàgg lool ci moom couronne bi. Ñi ngi ñaan Sénégal am jàmm. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sport la, bu jeexee jeex na. Waaw, nii rek la mënoon demee. Sport la. Yàlla tey Géejawaay la àndal, xañ waa Parcelle, ndax daan na farag waa Parcelle di xañ waa Géejawaay. Tey nag Yàlla waa Géejawaay la àndal.
Lan nga doon ci cumukaay bi?
Donc ñun Salif sunu doomu ndey la, Salif sunu xarit la. Fu mu pikiroo ñu naan fay doom, ñun moo ñu jaral ñu bàyyi sunu lépp ngir moom nekk ci làmb. Doon ñaan Yàlla, Yàlla may ñu Man la Papa Ndiaye Merengue, doom ndey Sa Thiès, doom ndey Balla Gaye 2.
Yow la kan? Nga jógee, nga jógee?
Sud, Golf Sud laa dëkk. Man ak Salif ñooy toog, ñooy fréquenté H24. Balla Gaye 2 sama doomu ndey la.
Dégg naa am na ay sëriñ yu si transféré yoo xamante ne jóge nañu Kambé ñëw fii, dëgg la?
Non, mais loolu wax ju ñaaw la rek, wax ju ñaaw la rek. Bu defet amee di nga dégg lu ne, bu defet amee lu ne ngay dégg. Waaw, ndax sport moo demee noonu. Soo amee ndam ñu ne dañ la def nangam, dañ la def nangam. Boo amee defet ñu ne dañ la infiltré. Loolu yàgg na ci làmb. Làmb ak loolu ñoo ànd, ndax bu dul dara am na làmb yi fi jotoon a jàll. Gis ngeen ni mu demee woon ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Waaye nag bii ñu dañoo tegoon lépp ci loxo Yàlla. Yàlla lañ doon ñaan, Yàlla may nañu ndam. Ñi ngi ñaan Yàlla ndam lii mu sax fi, mu yàgg fi lool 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 lool, mu jig ñu ci barki Cheikhul Khadim. Loolu doog la ñuy ñaan.
Jërëjëf, am na solo. Di ay kaddu yu am solo yoo xamante ni jege ñaale Sa Thiès di àndandoom doon yëkkati.
Waaw, posé ma question la.
Tey lan nga yëg?
Waaw, mbégte ak kontaante ak bànneex, parce que moom dafa ko yàgg wax, mais gars yi bàyyi ñu si xel.
Lu mu yàgg a wax?
Dafa yàggoon wax ni moom pour mu doon roi des arènes, si papa waxoon na ko, si Modou Lo la ko mën a doonu. Te lambu tey dafa nekkoon benn lambu boo xam ne chance la woon ñoom si lambu pour ñu ñëwaat, parce que boo xoolee Balla ba mu daanoo ba léegi, Balla ba mu daanoo ba léegi ni muy ne képp rek noppi. Comme tey rek lii rek moo leen jigoon tey muy ndam lii nii. Di ñaan Yàlla li si te kanam yëpp mu mën a ndew mbéttu ak bànneex. Jaa jëf wa Sa Thiès ñoo fondoo Kër Massar depuis 2005.
salaam. Sa Thiès.
Waaw, ñu grandi ensemble. Man maanaam sama jàngi école moom bokk na si lu ko yàq, barki Sëñ Saliou. Billaay wallaay ta barki Yàlla. Ba mu daanee Kulifay, ba noonu daan kii ni kee nu mu tudd wulli, ñoo ndekkendoo si lendemain bi. Jamono boobu noonu xam la moo xewoon, pain omelette, parce que yoruñu woon. Mais bégee bégee, kontaan nañ bro.
Jaajëf, am na solo. Barke sëñ Bamba sa film. Ndeysaan, am na solo. Mbokk yi, Sa Thiès dugg na fii ci biir salle bii nu jàkkaar lool, di safante ak ki nga xamante ne mooy waajuram wu jigéen, waaye ay soxnaam, waaye ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, waaye ñëpp rek ñi nekk ci famille bi ak ay àndandoom, mi ngi saafonte ak ñoom ak ñi jàpp ci ñi nga xamante ni ñooy combat bi. Yaay booy, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Lan nga yëg tey?
Contentement bu rëy ak mbégte bu rëy. Waaw, si suñu jëkkër ji, di ko ñaanal Yàlla rek, ndam ne Yàlla na ko jig si barke Seydina Mohamed, ndax suñu jëkkër ju baax la, ku yaatu, ku bëgg nit, faale ñëpp nag, safoo ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam li jig si barke Seydina Mohamed. Loolu
Doon xaar mu daan roi des arènes Modou Lo.
Loolu moom da man moom dama ko gëmoon moom.
Gëmoon loolu.
Amoon naa yàqin ni Sa Thiès day daan Modou Lo.
Ko tegoon?
Parce que ci bëre ak ci fit ak ci doole yëpp la boole. Ñi duubale say seen baay, ku du duubale sa baay rek lamb jaaxalu la.
Mi ngi noonu, ku duubalees di sa baay lamb jaaxalu la, loolu la wax. Mi ngi noonu ndeysaan. Saa daa mel ni mi ngi waajal génn nag, da doon saafante ak ay mbokkam. Mi ngi noonu ci biir, le roi des arènes Sa Thiès.
Grand Aziz, Aziz Ndiaye mi ngi noonu. Aziz Ndiaye mi ngi noonu. Borom dawlin j'adore. Ndeysaan, mi ngi noonu. Mi ngi noonu di dugg ci biir di saafonte ak ki nga xamante ni mooy le nouveau roi des arènes, Sa Thiès. Mi ngi noonu ndeysaan, Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye mi ngi noonu ci biir. Ñëw daal di saafonte ki nga xamante ne mooy Saliou Sakho Sa Thiès, le nouveau roi des arènes. Mi ngi noonu ci biir ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, ma ngay saafonte ak Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni mooy waajur ci moom Balla Gaye 2 ak Salif Sakho. Waaye aussi gis ngeen ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 mi ngi noonu taxaw di saafonte ak ki nga xamante ni, di saafonte ak ki nga xamante ni mooy ndeysaan yaay ci Balla Gaye, ci Balla Gaye, ci Balla Gaye 2. Mi ngi noonu, yaa ngi seen, mi ngi noonu di saafonte ak maire bi, waaye di saafonte ak ki nga xamante ni mi ngi noonu, yaa ngi noonu di seen ki nga xamante ni mooy Aziz Ndiaye ndeysaan. Mi ngi noonu, yaa ngi seen ñi nga xamante ni Balla Gaye ngi noonu, Balla Gaye ngi noonu ndeysaan. Ñi ngi noonu di saafonteeg roi des arènes bu bees bi. Ndeysaan mi ngi noonu, mi ngi noonu ndeysaan. Fallou mi ngi jël ki nga xamante ni mooy nouveau roi des arènes di Salif Sakho. Aziz Ndiaye dugg si biir ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Ñi ngi noonu ci biir kër gi di saafonte ak ki nga xamante ni mooy seen yaay ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu. Yaa ngi seen noonu Balla taxaw di seetaan li nga xamante ne mooy combat bi ci télé bi. Saay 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 saay
Waa defal.
Mi ngi noonu ndeysaan, yaa ngi seen ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, Abdou Aziz Alain Ndiaye ndeysaan ci biir kër gi nga xamante ni Salle bi Sa Thiès dugg, le nouveau roi des arènes. Mi ngi noonu ndeysaan, Balla Gaye ngi nii.
Bu dee weex ñu ne ko tàll, ñu ne ko tàll. Bu dee ñuul, bu dee ñuul ñu ne ko kuk, ñu ne ko kuk.
Ndeysaan mi ngi noonu. Balla Gaye 2 mi ngi noonu. Mi ngi noonu ndeysaan, Balla Gaye ma ngay saafanteeg Aziz Ala Ndiaye. Ñu ngi noonu doon saafanteeg ki nga xamante ni mooy le nouveau roi des arènes Sa Thiès. Balla Gaye mi ngi joxante loxo ak ki nga xamante ni mooy Aziz Ala Ndiaye ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan. Yaa ngi gis Aziz Ndiaye mi ngi noonu di waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ndeysaan. Mi ngi noonu. Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan. Sa Thiès a ngi nii. Ay waay, may leen nu jéem koo xool ba xam. Sa Thiès ndeysaan mi ngi noonu di saafonteeg Abdou Aziz Ala Ndiaye ndeysaan. Am na solo, le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu ndeysaan. Le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi déyante ak ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Ala Ndiaye. Aziz, ñu ngi lay nuyu.
Ah.
Aziz, tey lan nga yëg? Aziz, félicitations. Aziz Ndiaye ndeysaan.
Baax nga, yaa ma jaral li barke Serigne Fallou. Tamit sa jóg ma ko ndax kontaan. Yàlla na sa jàmm yàgg ba suba ak jàmm.
Félicitations.
Fale ma gis la barke Serigne Touba. Sadio liggéey na sa kër baay loo amee lii. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Balla, ñu ngi lay nuyu. Balla Gaye, félicitations.
Ba bu ma nee pour kenn du filmé, man maay président du supporter gi waa filmé képp, image bi day gën a leer.
Nuyu nañ la sëñ bi.
Ah.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Naka xéwal?
Xéwal mi.
Balla, nuyu na.
Kii balaa muy wax.
Félicitations.
Xaaral, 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 kii balaa muy wax.
Balla, félicitations.
Kii mooy Guédiawaye.
Balla, félicitations.
Demal yaa Guédiawaye yow. Yaa sama xarit waaw.
Liiru, nuyu naa la. Liiru, nuyu naa la.
Maa ngi leen fay, maa ngi leen di.
Noo def?
Waa, sant Yàlla.
Félicitations.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Naka nga dundee tey victoire bi?
Mbégte rek ak lépp jël ko delloowaat ko ci loxoy Yàlla, delloo ko Yàlla. Ndax ñee dañoo bëggoon a jël place Yàlla toog fa. Dunu Yàlla, dunu yonent bi. Dunu Yàlla, dunu yonent bi. Fii Yàlla moo fi ne. Kii xale bi yaru na, joxe na cër. Tey il est temps, il est temps, il est temps, il est temps roi bi ñëwaat ñibbisi si këram. Ndax fii la dëkk, dañ ko able woon rek, dañ ko able woon. Te kii xale la. Ñi bëggoon a toog place Yàlla léegi rusuñu. Ñi du bëggoon a toog place Yàlla léegi rusuñu. Xamuñu lu nu reeree. Nan bàyyi ñi ci diaspora bi ñi ñuy nax. Nan bàyyi ñi ci diaspora bi ñi ñuy nax. Ñi ci diaspora bi nan yeewu.
Gis naa ko lay tëkku de.
Ma ne la kooku lay tëkk, kooku di ma tëkku.
Dina la rey de.
Waa, gis nga, ma xamal la benn affaire. Man Yàlla laa yaakaar ak yonent bi. Su mënoon moom moo fenoon ne day xar géej gi, moom moo fi duuloon ne day xar géej gi, moom moo fi duuloon ne day xar géej gi. Ku mënta xar xaal nu muy xaree géej? Ah, di nax nit ñi. Bës la bëggoon nag, nit ñi doon ko gën a dégg. Moo tax ma toog def sama émission.
Dem na kër Modou Lo nu dàq ka de.
Gisagul.
Kër Modou Lo nu dàq.
Waaw, xoolal ma lool. Non, gis nga, ma xam nan bàyyi mbër mu am combat, ku nekk di jéem a wane sa bopp, ku nekk di jéem a wane sa bopp. Nan bàyyi loolu. Modou Lo champion la, bëri na fekk ku ne, daan na fi ku ne. Te ba mu koy def loolu gisul woon ñii tey, gisul woon ñii tey. Tey ñoom suñu taxawee bëgg a toog place Yàlla te xamuñu lu nu reeree, bëgg a toog place Yàlla te xamuñu lu nu reeree, ñoom ñëpp ay cagalanu, ay cagalanu, xamuñu dara. Ku leen ay fanaanoo, ay jeeg la ñuy fanaanoo.
Fan la Sa Thiès jëm?
Après.
Après.
Waaw, après loolu.
Ndeysaan, Lirou Diane, dégg nga ko, roi des arènes lii.
Lii moo tax lekk ma. Roi des arènes. Roi des arènes, félicitations. Président tey nuyu nañ la. Lii la lan la lan la? Yaa ngi àllu lan la?
Waxal pare ma doo wax. Yow monument nga, man président supporter la.
Wax na ba pare.
Non, day sànni kàddu bu ndaw rek tuuti.
Waaw, xam nga kii, jaajëf jaajëf waay, merci merci. Kii xale bu bëgg Géejawaay la, dëkk fii, bëgg goxam. Nee naa ko nit da ngay bëgg sa gox. 54 ASC yi nekk Géejawaay, moom mooy seen président. Mu nekk xale bu yaru, bëgg Géejawaay, Géejawaay jaral ku ne. Looloo tax man ma naw ko, looloo tax ma naw ko. Mu bëgg fi mu dëkk, mu jaral ku lu ne. Su xale yi ku ci am bis, mu génne drapeau yi, ànd ak xale yi, ah, jiital xale yi. Looloo tax man tey man naw ko, fonk ko, ba pare mu teg ma sama place. Mu nekk xale bu yaru. Lii ñëw a dàq, lii ñëw ci kanam, lii ñëw mooy dàq. Ndax nit da ngay gëm sa gox, waaye daw làqu yi, daw làqu yi mel ni ñoom vraiment, ah, amuñu mbër wala amuñu ay xale yoo xamante tey dañoo gëm Géejawaay. Ñun Géejawaay la ñu amaa, ñun Géejawaay lañ dëkk. Xale bu yaroo ngi nii, xale bu fonk ngi nii, bëgg ma trop, teg ma sama place.
Man lu may wax moom.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Kii moo tax ñu bëgg Géejawaay. Kii moo tax ñu bëgg Géejawaay, parce que moom moo njëkk a représenté Géejawaay fii di xuloo di xeex.